Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob jullit ak mbokkum jullitam tamoo di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu ñaanalee ak Seex Mamadul Muntaxa, yàlla na suñu borom doolee guddal fanam loolu te may ko wér, ba yéene ci lislaam ji yàlla na suñu borom sàmm ko mu defee ko ni mu ko bëggee, ànd ko ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp ak mboolem taalibe yi. Ñaanal ko njabootu Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré gi yëpp, Sëriñ Njaga Astu Mbay mi ne ci bopp bi ak mboolem njabootu Sëriñ Maxtaar gi yëpp. Waaye di nuyu ak beralub suyo nuyu ak si aare njabootu Cheikh Moussa Mbay Kéré gi yëpp, te Sëriñ Basiiru Mbay ne ci bopp bi ak mboolem ay rakkam. Ñaanal leen suñu borom guddal seenu fan lool te may leen wér, ba li ñu yéene lépp te naal ko yàlla na suñu borom sàmm leen ñu defee ko niñ ko bëggee. Waaye ñaanal sëñ Njaga Mbay Kéré, yàlla na suñu borom di dotti xewal ci kawam li fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf. Njaboot gi mu fi bàyyi njiital sëriñ Cëll, yàlla na yàlla taxawu leen ba li mu naaloon yëpp suñu borom kàttane leen nu te nu àggale. Mu mel ne ñoo ngi fii tey ci surtout te Wilaya TV fas fi seene amal benn émission boo xam ne ñu ngi koy def ci turu fédération Safinatu Amaan waa kër Cheikh Moussa Mbaye Kéré, waaye fas yéene ànd ak waa communication, waaye commission culture bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal ñu ci tawféex. Mel ne bu ngeen gisee sunu jotaay bi da ngeen xam ne ñoo ngi ci waajtaayu bis bu mag, bis bu tedd boo xam ne benn la ci bisi góor yàlla yi nga xam ne ñoom la alxuraan doon wax naan minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man xadaa nahba wa minhum man yantasir waaye ma badalu tabdilan. Mel ni jëmm jooju bokk na ci góor yàlla yi nga xam ne ñoom la alxuraan doon junju ne lañ daxalante woon ak seen borom yëpp def nañ ko nañ ko santaane woon, bokkuñu ca ña nga xam ne la yàlla santaane woon ba tax mu indi leen jamono foo sete nañ ci lu baree bari. Waaye it bokk ci as-saabixuuna saabixuuna ulaa'ikal muxarrabuun. Bu ñu waxee loolu nag xel dina dem ne kon bokk na ci mag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci keppaaru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jëmm jooju di Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré, ñu koy fàttaliku ci bis bi nga xam ne moom la tànnoon dëkkaale ji ak boroomam ci dëkkam bu sell bee di Kéré Mbay, nga xam ne mi ngi ko sancoon 1914 ci ndigalul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mel ne bi ko Sëriñ Tuubaa digalee ba nam fi jógee génnaatu ko benn yoon ba nam fi bàyyi ko. Sëñ Maxtaar moomu nag moom la ñuy waajal bisam. Mel ne dana am solo lool ci buñ ko doon xamle, man a xam ne waajuram wu góor mooy sëñ Ibrahima Mbay, waajuram wu jigéen di Soxna Xuju Jóob. Mu gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Jati ci atum Daxarasin di 1927 ci hijriya, tombeeg 1857. Mu mel na kon loolu mooy xamle bi ci aw fameem, waaye mooy xamle gi ci gane jamonoom. Mel na it bi mu matee dal jàng jaarale nañ ko mboolem fi ñuy jaarale nañ ñu baax ñëpp, muy te waajuram sëñ Ibrahima moo ko dalal jàng, ginnaaw bi magam sëñ Cëll jàngal na ko. Mu mel ne jaar na ci barab yu baree bari, fu mel ne Jonkaan ak Kayre Lambaay ak fu mel ne ca Maam As Mara, nga xam ne foofu la njàngam mujje. Nga xam ne wax nañ ni bi mu fa jàngee ba jeexal la am yéene dem gànnaar ngir dolli xam-xamam. Waaye bi mu tàggoo Maam As mu xamal ko ne ko ma sañoon nga toog fii, mu daal di jëfe ndigal li. Ba mu fa toogee Maam As Kamara jox ko 60 dongo yi jàng alxuraan ak 50 dongo yi jàng xam-xam, mu toog fa di leen jàngal. Waaye ab diir bu gàtt rek te yéenam ci xam-xam tax mu ne day dem ngir dolli ab xam-xamam. Wax nañ ne ba mu demee ba gànnaar ci la, ba mu demee ba ci tefes gi ngir daxaar lu ko yóbbu, ci la am lu ko woo ci turam ñetti yoon ne ko Maxtaar Mbay Kéré demal nga wuy ji Sëñ Tuubaa. Nga xam ne wax nañ ni loolu ko woo doon loo xam ne gis na ko. Nga xam ne bi mu defee noonu ci la dëppaat ci Maam As Kamara daat koy wax lam gis, mu ne ko demal nga wuy ji ko. Mu del si waat Cëll Mbay gi mu bàyyi ko woon ci sëñ lu Mbay daal di koy wax lam gis.
Moo xam mu ne ko dama yaakaar ne boo ñëwee da ngay àtt jamono, ndax man mii di sa mag li sama gis di néew na maa gis mooy lay bajantu ci gànnaar. Mu xamal ko ne ko baal ma dem. Ba mu waajee bi de amoon na ñaari leer yu ne woon ci jëbi ñu koy misaal mel ne ay biddiw, ci la benn bi fay. Ba mu demee àgg la benn bi tàkkaat, ba mu demee mu daal di jébbalu ci sëñ Tubaa. Wax na ni foofu mu jébbalu ci sëñ Tubaa it ci la ko sëñ Tubaa jox ñaari téere Safinat Amaan, boobu julli ak boobu ñaan. Nga xam ne téere loo xam ne sëñ Tubaa bindoon na ko bu yàgg, joxoon na ko ñaan ci mag ñi ñu ràññee woon ci xam-xam ak diine, waaye mënuñu ko woon a jëfe comme ni ko sëñ bi bëggee woon. Waaye bi mu ko joxee sëñ Matar ci la ko jëfe ba ni mu fi bàyyi ko. Nga xam ne kon dañuy wax ne Safinat Amaan yooyu daa bokk ci ab cëram ci sëriñ bi. Waaye foofu ca mujj jëbaloo it la ko sëñ Tubaa jox ab sart ngir mu wutale ko say seleen. Ba mu jógee bay dem la sëñ Tubaa ma mag ña fa newoon jëmm ngi nii joo xam ne ku dul Ahmadou Bamba sa ñoo ko liggéeyloo ci kaw suuf. Nga xam ne loolu di wane tegtale daraja ak maqaam moo xam ne suñ borom defal na ko. Ba mu demee ba ñëw fekk fan ak juróom la fa am, sëñ Tubaa daat koy te yeewi daat koy xal. Xam ne li ci gën a yéeme bokk na ci bi mu jógee Mbàkke Kajoor bay delluwaat ba wala avant muy àgg la am fanweeri taalibe yooyu jébbalu ci moom. Loolu di wane tawféex ak ngërëm loo xam ne jëlee na ko ci sëñ bi. Muy ay borom yu jagle nag diggam ak sëñ Tubaa, ndax doy na sëkk rek bokk na ci ñi nga xam ne jiite nañ sëñ Tubaa julli te googu ba mu ko jiitee ba noppi ba xutba ba noppi, sëñ Tubaa moo wax sëñ Malick Ndiaye ne ko neel mbooloo mi tey sëñ Matar Mbaye Kéré da nga xee. Waaye it sëñ Tubaa moo tibboon ñett loxoy barke suuf jox ko sëñ Matar, waxoon ko ne ko ëllëg lu sa mbooloo bari bari da nga desal lu toll nii ci mbooy. Mu doonoon ku gëm sëñ Tubaa daan ko liggéeyal. Bokk na ci la ca gënoon a fés mooy mbayum dugub, nga xam ne sëñ Tubaa moo ko tuddoon Matar dugub, joxoon ko ndigal muy jox ab dundu njabootam gi newoon daam ci sëñ Abdourahmane Lo di fay sàkku xam-xam. Xam ne sëñ Matar moo leen daan yut dugub jën daa dunde. Loolu lépp di wane ay jagle ak ay taxawaay yoo xam ne jëmm jooju ñuy waaj da ko ci fàttaliku moom suñ borom defal na ko muy sëñ Matar Mbaye Kéré. Xëy na dañ ciy def ab tënk rek, bu ko defee jox leen dig daje ndaje yi ñëwaat ci kanam incha allah, bu ko defee ñu mën cee ñëwaat ak yi te yéen bu baax. Waaye mu mel ne it ku ne xam na ni ci màggal googu ci la ñuy fàttaliku waale ab sëtam boo xam ne moo njëkk a tooge ab jotaayam ginnaaw bi sa Sam Sambe Kéré te wàccee ci xilaafa gi, sëñ Thierno Mbaye te wuutu ko fi. Ba fi sëñ Thierno jógee, Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré moo ko wuutu. Ba fi Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré jógee nag ci la doomi jeex, sëñ Ndiaga Mbaye Kéré di sët bi nga xam ne moo njëkk a wuutu maamam ci xilaafa gi. Waaye it moo waxoon lu am solo, mu joxe woon ndigal ne bu fi jógee buñ ko wutal bis, nañ ko booleeg bisu sëñ Matar bi wala bisu baayam sëñ Thierno Mbaye. Suñ borom defal ko tawféex mu tombee ak bisu maamam bi di sëñ Maxtaar, xam ne ci weer yi sëñ Matar te wàccub liggéey ci la sëtam bu tedd bi te wàcc liggéey. Ñu ko ci fàttaliku waale ci Kéré Mbaye, mel na bis bi la 30 lay doon di 29 rajab, bisu sëñ Ndiaga Mbaye Kéré bi moom di doon di nekk alxames le 29 janvier di nekk te 28 rajab, ñu koy fàttaliku foofu. Mu mel ne moom itam jëmm la joo xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan xayru naasi man taala umru wa xasuna amalu, ki gën ci nit ñi mooy ki aw fanam gudd ay jëfam rafet. Sëñ Ndiaga Mbaye Kéré nag suñ borom da ko defal loolu, ndax dund na 80 at ak nangam, kon fan wi gudd na loolu macha allah. Waaye nag li fan yu gudd gudd jëf ji rafet lool, mu jëmm ju tedd. Mel na it bu ñu doon xamle doy na sëkk ñu ne kuy tawaajuram ñu ne sëriñ Thierno Mbaye, sëñ Thierno Mbaye kuy waajuram ñu ne sëriñ Maxtaar Mbaye Kéré. Kon moom sëtub sëñ Maxtaar la. Waajuramu jigéen di soxna Njaaye Badiane, moom sëriñ Aliou Badiane dëkkoon Maañaan ca Bawal. Mi ngi feeñ jamono nag ci dëkk bu tell bee di Kéré Mbaye, dëkk bi nga xam ne maam moo ko sancoon ci ndigalu sëñ Tubaa. Foofu la jëmm ju tedd ji di sëñ Ndiaga Mbaye Kéré gane àddina ci 1946 ci kër sëñ Thierno Mbaye te waajuram. Ñi nga xam ne wax nañ ni Moo ku ñuy wax Baye Alla Ñang ñoo bokk benn bis bu ñu leen jox aw tur. Bu dee am ña jàngam it, bi matee dal jàng, waajuram sëñ Thierno Mbaye moo ko dalal jàng, nga xam ne moo ko jàngal, moo ko tërbiya ba xëy gërëm ko. Nga xam ne kon day mel ne génnut ci loxoy te waajuram. Ba matee dal jàng moo ko jàngal ba mu xam li mu war a xam lépp. Ba tey ci ay loxoom la des, mu tërbiya ko ba ni mu ko gërëmee. Mu mel ne it diggam ak baayam di diggante bu am solo, diggante boo xam ne diggante bu mat a bàyyi xel la ci njàngalin, ndax dafa àndoon ak baayam jébbalu ci moom, def ko ab sëriñam, muy jëwrinam ci toolub sëriñ Maxtaar bi. Xam ne sëñ Njaga Mbay Kéré wax nañ ne masaam sëriñ bi sant Mbàkke lu dul keroog bi te waajuram làqoo di sëñ Thierno Mbay, mu daa dem jébbal boppam sëñ Mouhamad Mbàkke Taïf. Nga xam ne loolu kon te lu am solo la. Waaye it bi waajuram te wàccab liggéey ci Kéré, sëñ Njaga Mbay Kéré daa di dem ci sëñ Mouhamad Mbàkke comme ni ñu ko waxee ku ci moom. Waaye it bi muy nekk ak baayam it, mu doonoon koo xam ne moo doon ay jëwrinam ci tool yi, moo doonoon jëwrinu te waajuram ci tool yi. Xam ne daara ji newoon ca kër ga, moom mii di ab taawam moo doon rinam. Nga xam ne waajuram seede woon na seede boo xam ne dana wane ak njàmbaaram moom sëriñ bi ak pas-pasam bu rëy. Ndax sëñ Thierno daan wax ne sëñ Njaga loo ko defloo lu tool yi, def loo woo ko loo ko gënal. Te ku ne xam na ni tool jàmbaaru koy bëgg, ndax ab coono rekk la, benn noof laay nëwu ci. Kon nag bu ci amee bëgg ba waajuram di ko seedeel, loolu mooy te wane ne ak njàmbaaram la lool. Loolu du la am solo. Mu doon koo xam ne wax nañ ni ku daan nangoo dem tool la, ndax buñ daan góob day teel a jóg di góob ba bàyyi mu jóg kayre noddu tisbaar, mu door a tàmbali di dajale la mu doon góob. Nga xam ne kon loolu mooy wane ak njàmbaaram ak ñeme coonaam. Nga xam ne it dafa mujjoon dem ba ku ko gis jàpp ne dafa bëgguloon boppam ci boppam dara. Ndax sëñ Njaga Mbay Kéré daana wax ne yàlla na ma suñ borom jéggal ci ndongo yi ma daa àndal ci tool yi, ndax daaw ma sonn te xaw ma te waxtu. Ndeysaan, loolu di wane ci ak njàmbaaram goo xam ne suñ borom def na ko ci moom. Ba tey ci dëggam ak baayam, sëñ Mbay Kéré mas na ko te yónni Bawal sarax. Ba mu demee ba ñëw ci waxtu tàkkusaan, fekk sëñ Mbay nekk ci biir di attaaya. Ba mu nuyoo ba noppi, daal di jël loxoom dugal ci poosam, biccër ñu ko lépp tuuru ci kanamam. Nga xam ne mboolem lañ ko fi siyaare woon ci addiya lépp da koo dajale. Bi mu ñëwee daal di koy jox te waajuram woowu. Nga xam ne bam defee noonu, sëñ Mbay daa wax ku ñuy wax Tamudu Badiane ne ko sa waaju ku mos la, ndeysaan, ngir jëf jure ji nga xam ne def na ko ci kanam baayam. Loolu du la am solo lool. Ba tey it ci ni mu nekk woon ak te waajuram moom sëñ Njaga mas naa yónni Moodu moomu ci sëñ Cerno di ko ñaan ak garab bu nekk ca buntu jumaa ja. Ba mu demee sëñ Cerno ne ko boo demee ne ko du ma ko may, nee ko li ma koy fàggul ëllëg moo gën fopp, te nee ko boo ëllëgee ku bëgg dimbali dana la dimbali. Ndeysaan, nga xam ne kon te waajuram a ngay junju lu kawe kawe ca kanam. Ku ñu wax sëñ Maxtaar Badiane mas naa jóge Bawal ñëw siyaar ci sëñ Cerno Mbay. Ba mu siyaaree ba noppi mu laaj sëriñ Cerno ne ko ana sëriñ Njaga Mbay? Mu ne ko mi ngi fi, waaye Njaga dama ko bëggoon mu mel ne sën lu ñu buubu xëpp ko, ndax te waajuram da doon ab Baay Faal te dama ko gërëm. Ndeysaan, nga xam ne kon lu rëy lii mu am ngërëmul te waajuram rek moo ko may. Noonu laande woon ak baayam ba mu gërëm ko dem bàyyi ko fi. Aw doxinam nag moom sëriñ bi mu wutoo baayam sëriñ Cerno Mbay ba ñu leeral ginnaawam, daamar ga fi te waajuram bàyyi woon, ay rakkam dañoo dëppoo woon ci bàyyee ko ko. Waaye diir bu gàtt la ko yor, daa dem Taïf jox ko sëñ Mouhamed Mbacke. Nga xam ne oto boobu ab 504 la woon. Te ba muy joxe oto boobu te yoraatu woon beneen oto boo xam ne mën na koo war. Waaye ndeysaan dafa xam ne rek Nit ki saa bu joxee lam gën a bëgg, suñ borom mën na ko remplacer lu kawe kawe. Mu mel ni ginnaaw bi la taalibe yi nekk Italie te yónnee ko Mercedes Bawol Bawol boobu la yor doon ko war moom sëriñ bi. Ginnaaw bi it sëriñ Maxtaar Badiane jox na ko Mercedes 190, waaye jotu koo war, da koo jox sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamed Addiya. Nga xam ne ab diir bu néew lañ ca teg, sëriñ Sayer Diouf benn taalibe bi daat koy jox ab Mercedes 250, ñu def ci aw turam, mu door koo mën a war ba nim làqoo. Ku ñu wax sëñ Mbaar Sarr it mas na koo jox ab salon, daat koy indi këram gi ci Touba Loye talaata ba ñu xëyee te ca àllarba ja mu woo sëñ Nombay doomam ak sëñ Modou Badiane, ñu yot ko sëñ Sidi Moxtaar kër Ngànna. Ba ñu demee ba yot ko sëñ Sidi Moxtaar, mu wax ne nañu ko wàcce mu xool ko. Ba mu ko xoolee ba noppi daal di wax ne nañ ko ajaat te yóbbul ko Touba ca këram ga ca Tanim. Buñ demee ñu jox ko Seex Gajaga mu te yóbbul ko këram ga ca wetu saam, muy fa tudd Mbàkke Bari. Keroog sëñ Sidi Moxtaar te wax na ne sëñ Njaga Mbay Kéré de pas-pasu mag ña la yoroon. Nga xam ne àllarba jam ko joxe ba mu delsee la sëñ Alaaj Baara làqu, sëñ Sidi Moxtaar toog di sëñ Tuubaa. Xam ne keroog ba ma wax nañu dafa wax ne nañ ko yónnee photo yo ko sëñ Njaga Mbay Kéré joxoon. Keroog bi mu toogee xalifa ci la njëkk a toog. Xam ne keroog bi ko sëñ Njaga Mbay Kéré di siyaar si ca la fekk mu toog ci sëñ Sidi Muxtaar daa di wax ne ko liggéey baa ngi ne agsi na, jërëjëf. Xam ne li ko sëñ Njaga Mbay Kéré jox ci ay nag bari na lool. Xam ne lu mu gàtt gàtt xam nañ ci lu tolloog juróom-ñetti nag. Noonu it la daan jëflanteeg ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi. Nga xam ne at moo xam ne nga am na ci at moo xam ne sëñ Njaga Mbay Kéré dafa xaaj dugubam jamu bayoon te ñetti xaaj, jël 70 saako yi jox ko sëñ Sidi Muxtaar. Xam ne bañ ko yëgee dafa laaj ñaata saako la, ñu wax ko, mu ne nañ ko peese. Bañ ko peesee mu ne bu ngeen demee neen sëñ Njaga Mbay Kéré sëñ Tuubaa nangu na ko. Mu daal di jëlaat 70 saako yi ca des daal di koy jox sëñ Samba Mohamed. La ca des mu wax ne nañ ko génne asaka, séddale ko ñu koy ci dëkk bi. Nga xam ne benn fépp dugub jaaru ca ci biir këram. Loolu di wane ak mën a joxeem ak njàmbaaram lool. Nga xam ne ci déwén sa dugub ji jógee Bawal it noonu la teggee di 30 saako mu yot ko sëñ Sidi Muxtaar. Nga xam ne moom lépp lu ma mas a am rek da koy jox sëriñ bi daal di toog. Sëñ Moussa Mbacke Mohamed it mas naa yónni ba sëñ Basiru Lo ci sëriñ Njaga Mbay Kéré ngir di ko lay àddee 3 million. Xam ne ba mu ñëwee rek fa sensé daa di xalaat nu muy def ba àddee ji ko sëñ Moussa Mohamed sant mu joxe ko. Xalaat naa jaay ay nagam, xalaat jaay ay fasam, xalaat jaay am ngooñam. Ba mujj mu daal di jaay ngooñ ma ngir boobu nag ya na mel du neex a jaay ak fas yi. Daa di koy awaas. Teguñu caat yu néew, ay fan yu néew mu daal di mottali la ca des. Nga xam ne it bokk na ak ñi may joxe addiyam, lu addiya bari bari daaw ko naw, waaye lu mu tuuti daaw ko xeeb. Mas naa xëy suba teel daa di wut te ñeent gi naar, daa di dem ci Modou Badiane, daa di koy jox ñaar yi, ne ko demal nga joxal ma ko sëñ Moustapha sëñ Sidi Muxtaar. Daa ne ko ñaari ginaar yi ci des sëriñ Cheikh Mbacke Aliou laa koy yët. Ba Modou Badiane demee guy mbind fekk sëñ Moustapha woo jarbaata mu ñëw Xaadim Diop, jox ko ab lim di ko jëndloo ñaari ginaar. Bi Xaadim Diop génnee daje Modou Badiane mu yor ñaari ginaar, mu daal di dëppaat. Ba mu ko waxee ba mu sëñ Moustapha ne ko ndax da ngaa ñëw, mu ne ko ñëw dem naa ba dew ma de, sëñ Njaga Mbay Kéré moo fi ne. Sëñ Moustapha ne Modou bi simlaa jàll sil. Ba mu ñëwee sëñ Modou Badiane jox ko ñaari ginaar yi ne ko sëñ Njaga Mbay Kéré la ko jox. Sëñ Moustapha daa di ne sëñ Njaga Mbay Kéré de bokku ci, ndax ñaari ginaar yi sama yittee te dama ko fanaanoo woon, ma xëy ma daal di ma koy te yónnee, daal di koy sant ñaanal ko ci bu baax a baax. Sëñ Njaga Mbay Kéré it mas naa yët sëñ Mbàkke Soxna Lo addi 3 million ci Taïf. Ba mu demee sëñ Mbàkke am ay gani naar yoo xam ne dañoo sàkk soon ci moom 5 million. Sëñ Mbàkke daal di wax sëñ Mbay Kéré Ne ko demal mottali ko ba mat juróom. Sëñ Njaga Mbay Kéré del si Touba delluwaat mottali 5 millions yooyu ngir sëñ Mbàkke jox ko gani naar yooyu. Te nga xam ne kon loolu day woowaane ak mën a joxe addiyam ak it ak njàmbaaram goo xam ne gu kawe kawe la moom sëriñ bi. Waaye mu doonoon jëmm joo xam ne it lépp luñ bépp bi mu nekkee xalifa liggéey yi ñu daan santaane coonu murit, moo xam lu ñuy laaj lu ñu santaane di ci la addiya, moo xam rawatina daa doo taxaw na ca kam kàttanam, moo xam xel koom la ba addiya ji ba Taayif wala feneen, ba loo xam ne moom lañ ko sant lu ci mel ni kër kàbbu wala baylaa wala feneen, daana ko def nu kawe njortub ka ko sant. Te liggéey Daaru Salaam Gàlle di liggéey bi mu mujj a def ci xilaafaam firnde la ci. Sëñ Samba Mbàkke Mohamed moo ko santoon ca weeru gàmmo di 2017, mu liggéey ko ba mu yegg ci weeru rakkaat ji gàmmo ci talsasin di février 2018, muy at ak benn weer, mu fere ci lu ëpp 10 million. Ba muy jébal caabi ya mu boole ci 1 million, mu bésu altine 16 jumaada saani talsas, tombeeg le 5 3 le 5 3 mois 2018 ci ni booji. Nga xam ne keroog bi mu demee ba yët ko sëñ Moustapha, sëñ Moustapha lii la wax muy alhamdulillah, waaw sant naa bu baax, yàlla fay la jëf ji te nangu ko, ñaan suñ borom te musal la te sàmm la, sàmm njaboot gi te yoo ko wér gi ak fan wi ak pas-pas bi ci barke Xaadimu Rasuul. Daa di dénkaane waat ne sëriñ mi nañ ko ko jàppal, fonkal ko ko, jàppal ko bu baax a baax. Mu mel ne jëmm la joo xam ne borom taxawaay bu mag la, doon jàmbaar joo xam ne dundam gépp da ko liggéeyal sëriñ bi ba ni mu fi bàyyi ko. Am na noonu mu taxawoon ci diggam ak sëriñ bi, noonu la taxawoon ci diggante ak njaboot gi mu bokk leen sëriñ Maxtaar, muy lu ci waaye mat a taxaw mu taxaw la ci. Noonu it la taxawoon ci diggam ak taalibe yi, rawatina fédération bi nga xam ne moo ko joxe woon ndigal, daa di wax ne damaa bëgg taalibe bi nekk Dakar ak bi ne Bawal ak bi ne Touba bokk ak ndongo yi ne ci sama tawanag wi bokk benn te wàccuwaay. Daa di wax ne ndigal li mooy daayira bi, képp ku ci nekk yaa ngi ci li ma bëgg, ku ci nekkoon nag torut nga sa bopp ci guerre. Loolu di bëggoon taalibe yëpp nekk benn, comme na ko Cheikh Moustapha santaane woon, muy lam na li ngeen bëgg muy ngërëmul te yàlla suñ borom teg na ko ci sama loxo, bu ngeen nekkee benn dinaa leen ko jox, bu ngeen nekkul benn nag dama leen benn la ba noppi doo leen ko jox. Moo tax sëñ Njaga Mbay Kéré moo ma amoon pas-pasub doon dox ci liy benn le te njaboot gi ngir ngërëm liñ bëgg mu mën leen koo joxandoo ñoom ñëpp. Doon koo xam ne it te it ju taalibe masaam moo xam ku gane àdduna la baaxu génn àdduna, daana ci doxe doxin lu am solo, mooy kenn daawu ko ci xaar ci leen bu ci amul benn ngànt. Loolu du la am solo, boole ceeg nag képp ku ci am yitte mu taxaw la dimbali la ci ba sa yitte jooju saafaraw. Kon nag yàlla nañu ko suñ borom fayal, na koy fàttalikuwaale ci màggal gi, di ko ñaane, di ko ci defar rendre hommage. Xëy na incha allah rabbi jotaay yi ñëwaat ci kanam balaa bis ba danañ ci gën a leerlaat ab taxawaayam, gën ko cee fàttaliku ba nit ñi gën a xam kan mooy sëriñ bi ci pas-pasam moo ko njàmbaaram. Kon dañ koy tënk foofu di leen jox dig daje ba beneen jotaay incha allah. Di jaajëfal waa Wilaya TV, sëñ Bada Diop nekk ci xarala bi ak mboolem ñi ñu ko seqal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba ëpp 30 minutes rek.
Ah non, garaaw, même boo payee garaaw, à peu près.
Waaw, mais bu ko ëppee sax da nga ko ci mën a kii ba.